Def nga le tout, dem ngeen kër Ousmane Sonko pour prévenir ko, mais amu leen accès.
Non, non, non.
Léegi Yàlla dogal na ni contacté nga ma, da nga bëgg a wax Sénégalais yi, parce que sa papa sax naroon na dugg, mais actuellement dafa jàpp. Da nga bëgg a wax Sénégalais yi lan la sa papa gisal Ousmane Sonko. Sénégalais yi ñu ngi lay déglu, nga wax leen kañ la ko gis ak lu mu si gis, nga expliquer clairement. Sénégalais yi ñoom moom seen gëm-gëm, bu ñu gëmee xayran, bu ñu gëmul xayran. Bisimilah. May lay nuyu, Sister Kwavikima. Aha, ñu ngi lay déglu.
Maa ngi nuyu waa Sénégal yi ñëpp, di nuyu waa àdduna. Sama papa bi mu ko gisee ba léegi, ça fait une semaine, parce que yónni naa foofu noonu suñu benn mbokk, suñu mbokk bi sax moo ngi liggéeyee, fàtte naa fu muy liggéeyee, mais biir Dakar lay liggéeyee. Léegi sama mbokk boobu noonu daal di dem ba foofu noonu. Bi mu eggee, gardien yi sa la fekk. Bi mu fekkee foofu noonu gardien yi, parce que ñun affaire bi en fait bëgguma koon wax en live sax pour nit ñi di ko dégg, moo tax ñu yónni suñu mbokk boobu foofu noonu kër Sonko. Bi mu eggee foofu noonu, mu ne leen mu nuyu foofu, après mu ne leen Sonko laa soxla woon. Ñu ne ko looy doyee Sonko? Mu ne leen Sonko rek laa soxla, bu fekkee mënu ma wax ak Sonko, est-ce que mun naa wax ak mbokk Sonko bokk? Ñu bañ. Mu ne leen bu fekkee mënu ma wax ak mbokk Sonko, est-ce que yéen gardien yi mun naa wax ak yéen? Ñu bañ. Ñu ne ko yow yaay kan ba ngay gis Sonko? Mu ne leen nit su demee ba ñëw, xamu leen lu leen di wax, ni ngeen ko war a déglu. Ñu bañ. Après ñu ne suñu mbokk boobu noonu garaawul, li ñu mën a def def nañ ko yëpp. Après ci laa doog a dugg, comme man damay seetaan live yi, may nekk di wër, war naa sa numéro Kayif Top, gisuma ko, ma wër numéro Ousmane Tounkara, gisuma ko. Après tey comme maa ngi ci fi may liggéeyee, après ma nekk di déglu sa live. Yow aussi damay déglu sa live, li ngay def rafet na, yal na la Yàlla sàmm, muccal la ci lépp lu bon. Après bi ma gisee rek nga joxe numéro bi, ci laa def tout ma jël numéro bi. En fait dama bëgg waa Sénégal déglu ma. Man ay làkkat lañ, ñun xamuñu ay affaire de caaxaan yi aw, xamuñu ay affaire de fen. Mais ni ma bëggee Sonko, ndax ngir Yàlla tax, Yàlla moo ubbi sama xol bi rek mu dugal foofu noonu Sonko. So allo?
Yow rek la ñuy déglu.
En fait bi Sonko amee problème am sax, man añuma reer ma, mooy problème boobu ay jooy def naa ko, dafa mel ni dëj moom lañ ma tàggee. Léegi sama papa bi mu waxee affaire bi, jour weekend la, samedi, lundi laa oo sama mbokk bi, je crois mu xëy mu dem foofu noonu. Sama papa dafa ne Sonko am na ñaari jabar, mais am na beneen jabaram bi nga xamante ne Sonko moom la gën a bëgg, Sonko moom la gën a taf ci xolam. Ñu baal ma ci kàddu bi bokk, mais ni ñu ma ko waxee noonu laa ko mun a waxee bokk. Moom la gën a taf ci xolam. Mu ne jabaram boobu bokk na sax ci association Joola. Mu ne jabaram boobu noonu foofu lañ ko naxee, jabaram boobu noonu dañ ko nax foofu noonu ba jënd ko pour mu rey jëkkër ji muy Sonko, da koy poisonné bokk. Mu ne ma Sonko su defulee très attention, mu ne ma waxaguma jabaram def na ko de, mais jabaram signé na loo xamante ne su demee ba def ko, après lu mu signé noonu da koy jël. Mu ne ma sama doom, est-ce que dégg nga li ma lay wax? Ma ne ko oui papa, dégg naa li nga may wax, parce que lépp loo ma munti wax, lépp loo munti wax, ñëpp ñi la xam dañ koy gis. Man jour boobu bi ma waxee loolu, ce jour boobu noonu añu ma, rapidement laa def tout, ma nekk di oo sama rak yi ku ma mun a demal ci Sonko pour ma mun a wax ak moom. Bu fekkee mënu ma wax ak moom, ma wax ak beneen mbokkam pour affaire bi des en famille ci ñoom, ñu xam nuñ koy liggéeyante, parce que bëgguma koon waxee nii, mais xaw ma fu ma mun a gisee Sonko, même benn mbokkam xaw ma fu ma ko mun a gisee. Moo tax ma ne xaaral naa dugg ci live fii, parce que depuis bi ma sama papa waxee ma affaire bi ba léegi, man su ma tëddee man du ma nelaw, parce que ndax cofeel bi ma am ci Sonko moom moo tax. Et puis Sénégal yi dañoo yaakaar ci Sonko. Loolu la ma ne, mu ne ma jabaram boobu ci association bi lañ ko naxee, signé na, moom moo war a rey Sonko. Mu ne ma dina posone Sonko de, mais moo ngi xool nu mu koy defee. Mu ne ma et puis su posone Sonko, Sonko dina tijji gémmiñam, mu ne ko diw nang may rey nan laa la def, mais boobu dina fekk Sonko du rëcc, parce que lekk na poson bi ba pare. Léegi loolu moo taxoon man ma yónni sama mbokk pour mu dem foofu noonu pour ñu mun a wax ak mbokk ñoom Sonko yi, ñoom ñu bañ. Même gardien yi bu fekkee dégg nañ live bii nii, dañuy xamante ne li may wax dëgg la. Am na ku fa ñëw egsi ba buntu kër Sonko, ñu bañ, ñu ne du dugg. Mu ne leen même bu fekkee gisuma, munuma gis Sonko, bu fekkee gëmu leen ma li ma leen di wax, ngeen taxaw Sonko toog, man ma mun a wax ak Sonko. Ñu bañ, ñu ne ko du gis Sonko, mbokk Sonko mu bañ. Après ci lañ ko doogoon ne def nga tuumee ñibbil, amul benn problème. Loolu rek laa amoon lu may partager ak Sénégalais yi. Bu fekkee Sonko mun na jot ci wax ji nga xamante ne man su ma tëddee bu boobaa dinaa mun a nelaw, parce que lépp loo xamante ne sama papa wax na ma ko wala ñi mu xam bokk Suñ ko waxee, ñoom dañ koy gisal seen bët, parce que sama papa du wax loo xamante ne moom day dañ. Moom Yàlla da koo may bokk, Yàlla dafa may sama papa bokk.
Léegi yow.
Sama papa du waxantu. Lépp lu mu wax, bu fekkee gëm nañ ko xayru, bu fekkee gëmuñu ko kat tamit, comme ni nga ko waxee. Mais loo xamante ne sama papa wax na ma ko ak cofeel bu ma am ci Sonko, moo tax ma def tout pour nga xamante ne Sonko jot ci wax bi. Sama papa nee na Sonko def très attention ci jabaram yi, na Sonko def très attention ci jabaram yi, ñoo ngi koy suufu.
Yow, fan nga dëkk si Casamance?
Ñun waa Guinée Bissau lañ.
Waa Guinée Bissau.
Waa Guinée Bissau lañ, mais man Gale la quoi.
Sa papa it waa Guinée Bissau la?
Guinée Bissau pire.
Waa Casamance xam nañ ko wala waa Guinée Bissau ñoo ko xam?
Waa Casamance ñi ko xam bëri nañ.
Mën nga ñu wax tur bi, ñu xool est-ce que ñu ne Casamance daan nañu dem si moom? Parce que souvent nga jékki-jékki ñu ne Pa Diouf wala Pa Ndiaye, pa bu wex xatt la, lu mu la wax day am. Est-ce que mën nga ñu wax pa nan la moom, ñu xool?
En fait, mënuma wax pa bi, mais mun naa laa wax ñi nga xamante ne dañoo xam tur bi. Soo eggee ci dëkk bi nga xamante ne Casamance, soo duggee Guinée Bissau, dañ koy ne dëkk bi nu mu tudd sax, oh là là, fàtte naa tur dëkk bi. Comme en fait, xam nga man gale la, moo tax man ma fàtte tur dëkk bi, c'est ça. Allo?
Maa lay dégg. Yow daal, yow, bon, parce que man mooy li ma la xam nga, souvent dañuy ne mieux vaut prévenir que guérir. Man new ma li mu wax moo am. Yéen a ko déggandoo, mu wax ko ngeen dégg. Yéen a moom seen gëm-gëm. Moom li mu wax, nee na moom daf ko wax rek ci diggante ak Yàllaam, si ku bëgg Sonko la.
Voilà, c'est ça.
Néew ma ngeen gëm li mu wax, néew ma tamit ngeen bàyyi à la légère li mu wax, parce que lii mu ma wax nii, ba ma ko waxee Ndeye Khady Ndiaye mu ngi may seetaan, dafa def nii moom it, mu ne foofu mu nekk ci benn àll, wax nañ ko lu mel nii.
Voilà.
Que jabaru Sonko dina am lu mu def Sonko. Ndeye Khady Ndiaye ak may seetaan, ku deeg sa bàmmeel, moo ma wax lii léegi léegi. Te Ndeye Khady Ndiaye fee mu nekk ak kii fu mu nekk bokkut. Yàlla rek a xam nag.
Man en fait, man li may wax ni, cofeel bi ma am ci Sonko moo tax ma nekk di def recherche yëpp. Man mosuma wax ci réseaux sociaux, mosuma koo def. Mais depuis bi sama papa waxee ma ko jour boobu, ci jour bi rapidement oote naa Sénégal. Rapidement am na ku dem ba kër Sonko. Li may wax ni, gardien Sonko yi suñu dégloo live bi dañuy xamante ne li may wax ni dëgg bu wér peng la. Kooku dafa egsi, mu def tout pour bugg a gis, même su gisulee Sonko, mu gis mbokk Sonko, parce que ñun bëgguñu woon affaire bi ñu def ko nii nit ñi di ko dégg. Dañ ko bëggoon a wax Sonko wala ñu wax ko mbokk Sonko, ñoom mu des seen biir, ñu xam nuñ koy defee, parce que bëgguñu woon affaire.
Léegi yow, ñu bëri ñu ngi naan dëkk bi ngay wax bi fi ngeen dëkk, paa bi dëkk bu mu dëkk, doo xalaat tuuti rek, parce que sa dëkk papa tamit.
Attends, attends, attends.
Fàttalekul dëkk bi wala nga woo ko, wol sa papa ne ko dëkk bi na la, après nga rappelé ma.
Ah, attends, dëkk bi nu mu tudd? Ok, xaaral ma woo sama papa.
Waaw, coupeel, woo sa papa, nga woo ma léegi, nga ne ko dëkk bu mu nekk fu ñu koy kii, nga ñëwaat. En attendant ñuy jéem a woo ki nekk Suisse, en attendant.
Voilà, fàttali naa ko dëkk bi. Dëkk bi ñoo ngi koy ne Baramaama.
Baramaama.
Dëkk boo xamante ne, oui, dëkk boo xamante ne ñoo ngi koy ne Baramaama. Ki nga xamante ne ku xam tur boobu noonu xam nañ Baramaama fu mu nekk. Guinée Bissau la, ci Baramaama.
Baramaama.
Bu fekkee ñoom Baramaama moom la tudd, soo yeggee Guinée Bissau nga ne dëkk boobu noonu Baramaama, dañ ñoom xam nañ foofu noonu. Moom moo ma ne Sonko su defulee très attention, maa fii li ma lay wax nii du deñ. Sama papa, même bu fekkee say fan jeex na, day taxaw mu ne kii fanam jeex na, kii day uyu ji Yàlla suñu borom.
Ah bon?
Sama papa lépp lu munti, wallahi, sama papa lépp lu munti wax du deñ.
Léegi sa papa, waa Baramaama nan lañ doon woowee sa papa, pour bu nit ñoo seetlu ñu ne ko demal si Pa Njaay, pa nan?
Non, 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 tur bi duma ko mun a wax franchement. Tur bi duma ko mun a wax.
Mais Baramaama daal am na benn paa bu fa aay buy def loo xamante ni ku xam ponkal xam ne ponkal la quoi.
Ah ben ouais. Moom moo wax loolu, mu ne Sonko na def très attention. Mu ne ma jabaram, li may wax nii, Sonko su déglu.
Mais jabaram, comme ñaari jabar la am, paa bi xamul ban si jabar yi la tamit, waxul la kan la si jabar yi.
Dafa ne lu mu wax, dafa ne nee ci jabaram yi, ki nga xamante ne moom la gën a bëgg.
Waaw, kon si ñaari jabar yi am na ku mu gën a bëgg.
Mais bëgguma woon koo waxee noonu, mais il faut que ma waxee ko noonu pour mu mun a comprendre quoi. Dafa ne nee na jabaram yi nga xamante ne Ki nga xamante ne moom la gën a taf ci xolam. Ki nga xamante ne mu ne ma même Sonko sax day toog ak rakkam yi, ñu toog ni ñu war a lekk, suñu waxee Sonko kaay lekk, Sonko du leen wóolu. Day ne non, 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 merci, lekk leen, après dinaa lekk. Mu ne jabaram boobu moom moo koy yàkkal muy lekk. Mu ne jabaram boobu noonu bokk na ci association Joolaa yi. Mu ne ma foofu noonu lañ defee tout ba jënd ko. Mu ne ma kooku moom mooy def tout, dina faagaagal Sonko, dina posone Sonko. Jabaram moom mooy rey Sonko. Mu ne ma mais nee Sonko su defee très attention du ko munal dara. Mu ne ma est-ce que Sonko dina mun a jot ci wax jooju noonu?
D'accord, léegi Sonko bu dee jot na si wax ji, Sonko nan la mën a def ba rëcc bu dee dañ ko nar a piège wala dañ ko nar a poson? Moom nan la war a mën a def ba rëcc si poson boobu ñu koy waajal?
Parce que sama papa ci lu mu wax dafa ne nee ne bu fekkee yow mun nga def tout nga am numéro Sonko ci suuf, moom mu mun a jokkoo ak Sonko, mu wax Sonko loo xamante ne moom dina ko dégg. Mais dafa ne nee na Sonko def très attention ci jabaram, jabaram moom mooy rey Sonko. Mu ne ma Sonko su defulee ndànk du fekkee 2024 boobu. Man jour bi ma ko waxee dama leen ne jour boobu añu ma. Ma ne ko papa lay wax ni, mu ne ma dégg nga lu ma la wax, dégg nga lu ma la wax maa fii.
D'accord, donc yow xam naa ni gars yi ñu ngi seetaan, xëy na la temps ngay jokkowaat sa papa.
Dama bëggoon dëgg yàlla nañ partagé wax ji. Man li ma gën a soxal lii na ko Sonko yëg. Nga xamante ne su ma tëddee man dinaa mun a nelaw, parce que bëgg naa Sonko mbëggeel boo xamante ne yàlla rek moom moo ko xam, parce que moo ngi xeexal Sénégal, moo ngi def lépp pour Sénégal. Moom moo tax man ma def tout ba bi ma.
Kon daal jabar jooju dafa am ñu mu nar a àndol, ñu mu nar a poson Sonko, maanaam jabar ji jënd nañ ko si loo jot a wax.
Voilà, jënd nañ ko. Signé na, su demee ba def affaire bi, li mu signé noonu yëpp da koy récupérer.
D'accord, donc leer na si mbokk sénégalais yi doon déglu, ñoom ñoo moom seen gëm-gëm, xëy na am nañu gëm, am nañu gëmut, yàlla xam. Donc yow dañ lay jaajëfal.